Te nag ngeen namm ca rek yàllay kese, wan nga ngeen leen di wan fonk shariha ne ñoom ngeen di benn rek, da ngeen cee jublu jëmmi Yàlla. Ndax ndegam bu ngeen deful noonu xol yi féewaloo, te bu xol yi féewaloo lu ne mën na caa amee. Ne loolu laabiire la, te diine moom ñi ko addis ba waxe mooy laabiire. Faman laa yactaqidu, koo xam ne du fas, illaa bi ru'yati zawahiri, ndare ci gis mbir yu fes yu feeñ ya, fa yambaxi dana yell an yun saxa bu dee fi laabiire la ñeel ko bi zawahiri ci way feeñ ya, li allaa yaasiya ngir mu bañ a mooy rabbaxoo boroomam, bi su in zanni ci ñaaw njort, bi ibaadihi ca jaamam ña, allazina ña nga xam ne aw daxahum dénk na leen, maa aw daxahum la mu leen dénk, wa jaxalahum te mu def leen umanaa ahoo ñu di ñamu wóolu, sirran ci lu nëbbu, wa xalaaniyatan ak ci lu feeñ. Mu ne koo xam ne zahir rekk la gëm, balaa rafet njort nga wan ko fonk goo fonk zahir, kon nañ koy laabiree mooy rek wan ko fonk goo fonk loolee mu fonk. Ndax boo ko deful rek mu daldi ñaaw njort ci yow, dëkkale la foo dëkkut, te ñaaw njort ci mbokkum jullit ak mooy Yàlla la. Ndax mu ne am na jaami Yàlla yoo xam ne Yàlla daa def ci ñoom secret bu wér, dana ko gën a leeral sax ci kanam. Waaye ñu doon ay gaa yoo xam ne Yàlla da leen a doyloo ci biir ak ci bitti, ñu di ñu mat a mat. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom gëmuñu lu may zahir, buñ gisee ñooñu te sàmm ñu teggiin, wan leen rek fonk guñ fonk zahir ne ñoom, dañu daldi ñaaw ci ñoom njortu, dal leen di dëkkale fu ñu dëkkut. Fa in qaala bu waxee qaa'ilun aji wax ne haadihil kayfiyatu wi le melo tushaabihu dana nuroonteeg ar-riyaa a ngistal, xiila waxees la xoo ñeel ko inna riyaa naka ngistal huwa moom iraadatu xayri wajhillaahi mooy namm lu dul jëmmi Yàlla taxala fi shay'in ci mbir maa mu man di doon. Amma in urida ndaal ndeem nammeef na bi ci moom wajhullahi jëmmi Yàlla taxala wa nuwiya te yéene fii ci moom shay'un mbir aaxaru maneen muwaafiqun muy aji dëppoog limtisaali amrihi ñeel topp ndigalam la taxala ka ta'liifin niki ak dëppale bayna quluubi mu'minihi diggante xoli way gëmam ña moom Yàlla mooy ña cay góor wa mu'minaatihi ak way gëmam ña ña cay jigéen. Fa daalika kon loolee ixlaasaani yaari sellal la, mardiyaani yu duñ gërëm, mahmoodaani yu duñ sant, indaman fa Yàlla mi nga xam ne yaalamu dana xam xaa'inatal a'yuni aji wari bët ya, maanaam sàcc di xool luñ wërta xool, wa maag la nga xam ne tux fii dana ko làq as-suduuru dënn ya mbaa nga ne xol ya. Mu ne bu ñu nee ndax loolu du nuru ngistal, tontu la mooy bu ko nuroo it doonu ko, loolu du ngistal, ndax ngistal mooy jublu leneen lu bokkut ak Yàlla ca mbir moomee. Waaye nag boo jubloo jëm Yàlla kese ca mbir ma, yéene waale ca leneen loo xam ne lu Yàlla gërëm la digle ko sax, niki Mbir moomee yàlla kese nga ci jublu ba noppi nag yéene waale ca dëppale xol yi, xol yi tàppoo nekk benn, jullit ñëpp ñuy góor ak ñuy jigéen ñëpp seeni xol tàppoo. Ne loolu kon yaari sellal la, yaar yu yàlla gërëm la, yaar yu yàlla sant la. Yàlla mi nga xam ne lu bët sàcc di ko xool te bëggul ñu xam ne moom lay xool, mbaa lu xool làq rek dara ump ko, moom lépp la xam. Yàlla moomu day dana ko wóor ne loolu du ngistal, yaari sellal la. Wa uusiikum danaa leen dénk bi an tata addaboo ci ngeen teggiinu maxa abnaa it dunya ànd ak doomi àdduna bil mudaaraati ci ak mudaarante. Waxiya moom mudaaraatu an turdiya moo di nga gërëmloo alxalqa mbindeefi bi maa ci loo xam ne laa takkoonu du nekk fii ci moom maasiyatul xaaliqi mooy yàlla mi aji bind. Wa amma irdaauhum ndaal seenu gërëmloo bi maa ci loo xam ne yusqitu day merloo ar rabba buur bi alkarima bi aji tedd. Fa yujibu day waral wal xiyaadu te musluga billahi taala salabal imaani rekki gëm nga xalal muminina ca way gëm ña qabla mawti ci njëkk faatu wa xusraana dunya ak perte àdduna wal axirati xalaa xayril muminina ci ñu dul way gëm ña. Li ànd na man ngir naka ka nga xam ne arda gërëm loona al xalaa'iqa mbindeef ya bi maa ci loo xam ne lam yakun nekkut fii ci moom xisiyaanullahi mooy yàlla taxala. Faqad ta'addaba teggiinu na maxallaahi ànd ak yàlla taxala wa maxa xalqi ak ànd ak ay mbindeefam. Fa bi zalika ci loolee yarda day gërëm anhu allahu yàlla wa yurdi te muy gërëmloo xalaa'iqahu ay mbindeefam anhu walis waajooju. Wa amma man daal ka nga xam ne arda gërëmloo na al xalaa'iqa mbindeef ya bi maasiyatillahi ci mooy yàlla taxala faqad asaa ñaawal na al adaba teggiin ma allaahi wa asxatahu te mu merloo ko tabaraka wa taala. Fa bi zalika ci loolee yasxatu day mere allahu yàlla taala alayhi ci moom wa yusqitu te muy merloo xalaa'iqahu mbindeefam ya alayhi ci moom. Wa min kalaami afdali man bokk na ci waxi ki gën ci képp koo xam ne mada wéy na, wa man ak koo xam ne ye ci dana ñëw, wa man ak koo xam ne xaana teew na. Bokk na ci ay waxam laa taaxata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq. Laa taaxata deetu topp li maxluuqin di ñeel mbindeef fi maasiyatil xaaliqi ci mooy yàlla mi aji bind. Sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Dafa jàll ci laabire ga ca topp mooy ana yan teggin lañ war a sàmmoonteel ci bundee jëflanteeg waa àdduna ñi nga xam ne bu fekkee ne gëm nañ yàlla itam àdduna lañu jiital. Mu ne ñooñu day lay teggiin ci jëflanteeg ñoom mooy li ñuy wax mudaarante. Mudaarante mooy lépp loo xam ne seeni xol dana ca sedd te naqariwul yàlla nga ànd ca ak ñoom. Ndax ne bu fekkee mbindeef da nga ànd ak moom ca la ko neex te naqariwul yàlla, sàmm nga teggiin sa digganteeg sa boroom, sàmm teggiin sa digganteeg sa moroom. Su boobaa nag yàlla da lay gërëm, def itam sa moroom moomee gërëm la, nga boole yaari ngërëm, ngërëmul yàlla ak ngërëmul sa moroom. Mu ne waaye nag nga moytu li ñuy wax almudahanatu, maanaam bëgg lu neex nit, lu neex mbindeef bay def lu naqari yàlla. Mu ne loolu moom yal nañ ci yàlla musal, ndax ne ki gëm yàlla bu ko defee Balaa faatu rek Yàlla nattoo ko rekki ak gëmam. Ka nga xam ne it gëmut mbaa bu gëmee it àdduna la gën a topp, su defee loolu Yàlla nattoo ko perte àdduna ak alaxira yaar yépp. Mu ne moo tax yonante bi waxoon ne laa taaxata li maxluuqin fi maasiyatil xaaliq, mbindeef kenn du ko topp ci mooy Yàlla, kenn warta bëgg lu neex mbindeef bay def lu naqari Yàlla. Wa uusiikum naa leen dénk bi an tata addabu ci ngeen teggiinu maxal aarifiina ànd ak way xam ña billaahi ci Yàlla taala bil i'tiqaadi ci rafetu pas-pas ak taammi guy aji mat, wa xusni zanni ak rafet njort, wa xadamil i'tiraadi ak ñàkk diingat. Fa innal aarifa naka aji xam ja billahi tabaraka wa taala laa yaltafitu du geestu ila xayrihi jëm ci ludul Yàlla ak kudul moom. Fa in ijtahada ndeem farlu na mujtahidun aji farlu indahu fa moom, laa yurihi du ko wan shay'an dara yajurruhu loolu da koy ñoddi ilal xuj bi jëm ci aaw, maanaam gis boppam, wa nax wi ak lu mel ne moom, mimma ci dara loo xam ne yufsidu day yàq al a'maala jëf ya. Wa in xafala ndem sàggan na muxaafilun aji sàggan indahu fa moom it laa yurihi du ko wan maa loo xam ne yajurruhu da koy ñoddi ilal xunooti jëm ci naagu min rahmatillahi taala ci yërmande Yàlla. Li anna Allaha tabaraka wa taala laa tanfahuhu du ko jëriñ taaxaatu jamihil xibaadi toppi mboolem jaam ñi, kama laa tadurruhu nit nga xam du ko lor maasi jamihil xibaadi mooy mboolem jaam ñi. Law xabadoo doonte jaamu woon nañu maxan boole seen aw xasaw wala ñu mooy maxan boole seen. Wa innama manfaxatu taaxati naka njariñal topp ga lil xaabidi ñeel na aji jaamu ju góor ja wala xaabidati ak aji jaamu ju jigéen ja, kama anna dararal maasiyati naka nga xamee ne lori mooy ga xalal xaasi day nekk ci aji mooy ju góor ja wa xalal xaasiyati ak ci aji mooy ju jigéen ja. Dafa jàll ci li ci mujj mooy ana lu ñu war a sàmmee teggiin suñ digganteeg nit Yàlla yi. Mu ne dama leen di dénk daal nit Yàlla yi moom na ngeen rafet ci ñoom pas-pas, rafet ñoom njort, bañ leen a diingat ci genn wet. Ndax mu ne nitu Yàlla moom Yàlla rek lay daj, Yàlla rek lay gis, du geesu leneen, du yittewoo leneen, te it ñépp lay mën a àndal. Bu gisee ku farlu lool digganteem ak boroomam du ko wan luy tax mu gis boppam ba jëfam di yàqu. Bu gisee itam ku sàggan a sàggan du ko wan dara luy tax mu naagu yërmande Yàlla, ndax day xam ne daa soob Yàlla rek mu digle gëm ak topp, araamal weddeek mooy, waaye mboolem mbindeef yépp yépp buñ maase woon ci gëm ko topp ko du ko jariñ dara dara. Su mbindeef yépp maase woon ci weddi kook mooy ko it du ko wàññi dara dara. Da ko soob rek mu digle gëm ak topp, te kuy gëm ak topp it yaay jariñu ca gëm ga ak topp ga. Mu soob ko it mu araamal weddeek mooy, waaye kuy weddee ko mooy it la cay ngaañ ci moom rek lay dellu, waaye dara du ca laal Yàlla. Loolu nag moo tax nitu Yàlla moom nee na boo àndeek moom loo farlu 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 du tax mu wan la lu tax nga gis sa bopp, loo sàggan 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 du tax mu wan la lu tax nga naagu yërmande Yàlla sa boroom. Tati matum lii ak mottali la Wa min shawahidil masalati, bokk na ci seerey masalama al ula ma jëkk, anna min al awliyaa yi naka bokk na ci wàllu yi alfaaniina ña di way jeex fillaahi ci Yàlla tabaraka wa taala, man ñoo xam ne lam ya'taqid rafetut pas-pas fihim ci ñoom ahadun kenn minal xulamaa ci way xam ña, li xadami ru'yatihim ngir seenuk ñàkk a gis fihim ci ñoom maa la nga xam ne hum ñoom fii nekk nañ ca minal amaali ci ay jëf al zahirati yi aji fés yi aji feeñ, wa li xadami ru'yatihim ak seenuk ñàkk a gis mujtahidiina ñi way farlu, ñi di way farlu fi taallumi ci xamlu ga wa taalimi ak xamle ga maxan boole seen maxa anna Allah ànd ak naka Yàlla taxala ma satarahum suturaalu leen illaa li kawnihim ndara seenu nekk xalaa shay'in ci mbir azimin muy aji rëy indahu fa Yàlla. Waxalimate mu xam ne annahu naka moom lawlaa satruhu budul ko nag ak suturaalam iyaahum ñoom la kashafu kon ñu wuññ, maanaam kon ñu muri awraatin ay awra wajaba yooyu war na satruha seenug suturaal li xadamil tifaatihim ngir seenug ñàkk geestu ilaa xayrillah jëm ci kurul Yàlla taala. Day def nag yett yim dénkaane woon benn bu ne mu dellu ca jox la ca firnde ca lam ca waxoon. Mu ne laa njëkkoon a wax ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla waaye nag gëmuñu baatin, shariha ak zahir rek lañu gëm. Te ma waxoon ne na ngeen sàmm teggin ci kaw, wan leen nu ngeen fonke shariha ak zahir ne ñoom. Mu ne lay dëgëral loolu mooy am na ay wàll yoo xam ne ñu jeex lañu ci Yàlla, waaye taxut boroom xam-xami zahir yi rafet ñoom njort, ndax gisuñu leen ñuy farlu ci xam-xamu zahir bi ak jëfi zahir yi. Te mu nekkat ñooñee ñu jeex lañ ci Yàlla, Yàlla teg leen ci fu kawe kawe, dénk leen secret boo xam ne da leen a suturaal sax, ndekon daañu wane mbir yu bare bari yoo xam ne des ko war a làq, kenn waru koo wane, ndax dañuy ñoo xam ne dañoo jeex ci Yàlla, gisuñu lu may Yàlla, geesuñ lu may Yàlla. Bu leen Yàlla làqutoon daañu wane ay secret yoo xam ne kenn waru koo wane. Mu ne waaye gis nga ñooñu la ñuy màgg màgg ak la ñuy jeex jeex ci Yàlla ak la ñuy am am cër ci Yàlla, lu bari ci boroom xam-xam yi zahir yi rafetuñu ci ñoom njort, ndax gisuñu leen ñu farlu ci xam-xamu zahir ak jëfi zahir yi. Wa min shawahidil masalati, bokk na ci seere masalama ak thaniyati, ann hadal mujiba naka jile aji tontu kaana nekkoon na qabla kitaabatihi ci jëkk bindam ga, li hadal jawaabi ñeel li tontu, mu daariyan di aji wëndeelanteeg li abnaa dunya ñeel doomi àdduna yi, bi jaalihi ci ak defam fii ay diihim seeni loxo maa la nga xam ne laa xaajata déet soxla loxo di ko ñeel ilayhi jëm ci moom, mim baadil maali ci lenn ci alal, xataa maaloo ba ñu jeng ilayhi jëm ci moom bi daalika ci loolee, li ànnal maala ngir naka alal lu miilu day jengal alqalba xol ba, imma ilallahi benn jëm ci Yàlla taala, wa imma ila gayrihi wala benn jëm ci ludul Yàlla taala. Fallazi alal ja nga xam ne yu miilu day jengal alqalba xol ba ilallahi taala, maa mooy la nga xam ne tasaddaqa saraxe na bihi ci moom saaxibuhu boroomam, aw ahda mbaa mu joxe addiya bihi ci moom, Aw a'taahu wala mu jox ko ahadan kenn li wajhillaahi ngir jëm Yàlla taxala. Aw intafaxa wala mu jariñoo bihi ci moom fii taaxatillaahi ci topp Yàlla taxala. Aw anfaqa wala mu dundale bihi ci moom lillaahi ngir Yàlla taxala. Wala si alal ja nga xam ne yumiilu day jengal day wëlbati alxalba xol ba ilaa xayrillaahi jëm ci ludul Yàlla taxala. Maa mooy alal ja nga xam ne xasaa mooye na bihi ci moom saaxibuhoo boroomam, rabbaxoo Yàlla mi boroomam, arrasiqa mi aji wërsëgale, arrasaaqa mi ab wërsëgale kat, al amira Yàlla mi aji digle bi an yushkara ci bu dee fi ko sant bihi ci alal joojee. Li waxoon ne mooy teggiini jëflanteeg niti àdduna yi, ñi nga xam ne daal buñ gëmee itam àdduna lañ jiital, mu ne woon da ngay ànd ak ñoom ci la leen neex te naqariwul Yàlla te Yàlla tax. Mu ne loolu nag li tax ma dénk leen ko mooy man mii day njëkk may bind tontu lii jaaroon naa ci lu mel noonu, ndax bi ma Yàlla joxe àdduna te man awma ci soxla, doomi àdduna yi dañ ma daldi dëgmal, may fab nag alal joojee di leen ko jox ndax rek sàmm teggiin ak lu defar suñ diggante ba ñu wëlbatiku dëgmal ma. Ndax mu ne alal moom bu ko nit yoree du ñàkk fum wëlbati xolam jëme ca. Benn rek alal ji wëlbati xolu boroom jëme ci Yàlla mbaa jëme ci ludul Yàlla. Alal ji nga xam ne mooy wëlbati xol jëme ci Yàlla mooy alal ja nga xam ne jaam ba da caa def lu Yàlla gërëm, mel ne saraxe mbaa joxe addiya mbaa jox kenn rek te Yàlla tax, mbaa sax mu jariñoo ko ci loo xam ne ak topp Yàlla la, mbaa ci gàttal rek mooy jëpp alal joo xam ne boroom jëmale na ko ci lu Yàlla bëgg, moo gën a gàtt. Nee na jooju alal mooy alal ja wëlbati xolu boroom jëme ci Yàlla boroomam. Alal ja nga xam ne nag dafa jëmale xolu boroom ci kurul Yàlla mooy ku Yàlla wërsëgale alal mu wëlbatiku di ko yàq ci lu araam mbaa lu ñu sib, di ko yàq ci lu Yàlla gërëmut. Jooju alal moom wëlbati na xolu boroom jëme ci lu dul Yàlla. Benn mu jëmale sa xol ci Yàlla mbaa ci lu dul Yàlla. Takk-takk bi nag mooy saa yoo xam ne alal ja mu ngi koy jëmale ci lu Yàlla gërëm rek te Yàlla tax,